Arbitre baa nga noonu, ma ngay laaj ay juge am ndax pare nañu. Sifflé na, génn seen diggante ñoom ñaar. Doudou Sané, Caatu Yaraax. Doudou ngay ñaan. Caatu Yaraax ma ngay def déplacement. Ndeysaan, Pape Diouf borom DVF production, sa mbar maa ngi noonu. Doudou Sané ngi noonu, moo féetee suñu loxo càmmoñ. Caatu Yaraax moo féetee suñu loxo ndeyjoor, ngemboo ngemb lu ñuul li. Gis ngeen Doudou ngi dox ci kawam. Caat fan la jëm? Caat fan la jëm? Caat génn na saako yi. Caatu Yaraax génn na saako yi. Day jël avertissement. Caatu Yaraax day jël avertissement. Mais li ma jaaxal, Caatu Yaraax dafa génn saako yi, supporter yi di ko tàccu. Man looloo ma jaaxal. Bare génn saako yi, say supporter di la tàccu. Zo Dudu ngi dox ci kawam. Caat nga arrière, Caat nga def déplacement. Doudou Sané, Caatu Yaraax. Doudou Sané, Caatu Yaraax, mbokk yi. Ndeysaan, door amul, jàpp amul. Lewaatoo def latéral wala lewaatoo arrière laa fi gis. Ndeysaan, Caatu Yaraax, Doudou Sané. Ndeysaan, Caatu ngay arrière, fan la jëm? Caatu Yaraax ngay arrière. Doudou ngi dox ci kawam. Caat taxaw na ci wetu saako yi, taxaw na ci wetu saako yi. Mais laalante sax daa amagul ci combat bi. Lewaatoo seeni loxo laalante sax amagul ci combat bi. Sa tot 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 tot. Caatu Yaraax, Doudou Sané. Caat génnaat na saako yi. Caat génnaat na saako yi. Ndeysaan, xoolal supporter yi, ñu ngi koy applaudir. Man lii mosuma koo gis.
Man lii
Du waa lii lan la? Deuxième avertissement. Caatu Yaraax am na deux avertissement. Ndeysaan, Doudou ngi topp ci kawam. Doudou ngi topp ci kawam. Caata ngay arrièreaat. Caata ngay arrièreaat. Caat taxaw na def déplacement latéral. Caatu Yaraax, Doudou Sané. Doudou ngi dox ci kawam. Caata ngi arrière. Caat dagg na lewaatoo bi, def déplacement, taxawaat. Ndeysaan, Caat lii mën a wante demul. Caat lan la bëgg? Caat ci tànk la jëm wala lan la bëgg? Caatu Yaraax lan la bëgg? Ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi taxaw jonn di xool say morom. Ku ci nekk yaa ngi siggi jonn di xool sa morom. Doudou tàllal na loxo bi. Caatu Yaraax, Doudou Sané, mbokk yi. Arbitre nee na ngeen bëre, mbokk yi. Cey lii, arbitre sifflé na. Li de ku mu neex mën ngaa teg caayam ci enceinte bi, mën ngaa teg ataaya ci enceinte bi, ataaya. Troisième avertissement.
Pour Caatu Yaraax ak Doudou Sané jël na benn. Doudou Sané jël na benn. Caatu Yaraax jël 3. Ñoom ñaar ñi ngi lewaatoo. Ndeysaan. Doudou ngi dox ci kawam, Caatu ngi arrière. Lii lan la? Caatu Yaraax a ngi noonu. Amul bëre, amul dooru, amul jàpp, amagul dara. Caat dafa mel ni taxaw na dëggal boppam. Caatu Yaraax ak Doudou Sané. Caat dagg na lewaatoo ba. Doudou ngi ne tekk di ko déglu rek. Ndeysaan. Attention, Caat door na. Caat cokkaas na léegi wante dalul. Caat cokkaas na léegi wante dalul. Ñoom ñaar ñi ngi déglu wante ndeysaan. Combat bi saful xorom, saful suukar. Kenn xamul lu muy nuru. Ndeysaan. Caat a ngi mbiime, Caat cokkaas na. Caat cokkaas na. Dugg na génn. Cey bi combat. Di leen fàttali ne final CLAF Gaston Production la. Samedi le 28 juillet 2024 fii ci arène nationale, diggante Doudou Sané ak Caatu Yaraax. Arbitre sifflé na, woo leen ci biir géew bi. Avertissement Doudou Sané 2, avertissement Caatu Yaraax 4. Ndeysaan. Doudou Sané am na 2 avertissement, Caatu Yaraax am na 4. Caatu Yaraax benn moo ko dese, boo amaatee benn avertissement lamb ji day jeex. Mu ngi noonu. 5 avertissement dañ lay disqualifié. Waaw, loolu la règlement bi wax. Caat taxaw na, Doudou Sané taxaw na. Ñoom ñaar ñi ngi lewaatoo. Caatu Yaraax ak Doudou Sané mbokk yi. Caatu Yaraax, Doudou Sané. Arbitre nee na leen ngeen bëree. Caatu Yaraax mu ngi def déplacement latéral. Caatu Yaraax mu ngi déplacé wu di ko wër. Caatu Yaraax mu ngi déplacé wu di ko wër. Combat ba nga xam ne la waatoo dong la, amul door, amul jàpp. Man lii jaaxal na ma. Laa ilaaha illallah. Eh, Caat dugg na léegi, attention, xeex. Laa ilaaha illallah, daw jàpp, daw jàpp, door. Eh, Doudou Sané door na ko, day génn. Doudou Sané door na ko mu génn saako yi. Doudou Sané door na ko mu génn. Doudou Sané door na ko mu génn. Doudou Sané door na ko mu génn. Cinquième avertissement lay jël. Jël na cinquième avertissement. Doudou Sané ba bëggul lamb ji jeex.
Bëggul lamb ji jeex.
Bëggul lamb ji jeex.
Caatu Yaraax jox nañ victoire Doudou Sané, jox nañ victoire Doudou Sané. Doudou Sané ngi noonu, dafa mel ni kontaanul. Doudou kontaanul, Doudou kontaanul. Mu ngi noonu di expliquer